Quality music.
Assalamu alaikum tout le monde. Assalamu alaikum everyone. Welcome to e-learning. Dal leen jàmm ci e-learning. Alors tey dañuy continuer cours bu ñu tàmbali woon ak le verbe to do. Comme ni ma leen ko waxee woon, to do auxiliaire la, en même temps verbe la. Tey dañuy xool ni ñuy utiliser to do ci forme interrogative, ci forme négative, nan lañ koy utiliser au passé, nan lañ koy utiliser au futur ak nan la ñuy utiliser to do au present wala past perfect. Bi ci njëkk mooy to do, comme ni ma leen ko waxee woon, auxiliaire la bi ñuy utiliser ci le present simple ak quel que soit verbe ordinaire bi ngay utiliser. Soo bëggee def forme négative ak le verbe to do, to do dafay ñëwaat comme verbe ordinaire. Par exemple, nga bëgg a wax lii duma ko def, je ne fais pas ça, I don't do this. Donc lii duma ko def, I don't do this. Donc nous avons déjà don't, do not, ba pare ñu amaat verbe to do comme verbe. Léegi nga bëgg a utiliser beneen verbe à la forme négative au présent, da ngay jiital to do. Nga bëgg a wax par exemple lii duma ko lekk, je ne mange pas ça, I don't eat this. I don't eat this. Donc lii duma ko lekk. Donc eat moom mooy lekk, verbe ordinaire la soo ko utiliser au present simple. I don't have, awma. I don't see, gisuma. Nga jël troisième personne du singulier, to do dafay nekk does. Troisième personne du singulier comme góor, jigéen wala lépp li nga xamante ne mala la wala du nit. Soo bëggee def to do à la troisième personne du singulier, da nga yokk es mu jox la does. Boo bëggee wax diw mi ngi def liggéey bu rafet, da ngay ne he does a good job. Bu dee jigéen la, nga ne she does a good job. On est d'accord? Léegi booy def forme négative ak to do ba pare nga war koo def à la troisième personne du singulier, da ngay am does not forme simple wala forme contractée doesn't. Alors doesn't moom mooy forme contractée bi. Su bëggee wax kii du dem, da nga naan she doesn't go bu dee jigéen la. Bu dee góor la, nga ne he doesn't go, maanaam moom du dem wala demul. Soo bëggee conjuguer to do ci passé, maanaam ci démb, moo gën a yomb, da ngay utiliser did. Ba pare to do dafay ñëwaat ndax verbe ordinaire la, en même temps auxiliaire la. Boo bëggee wax lii defuma ko démb, da ngay ne yesterday I didn't do this. I did not moom mooy négation bi, ba pare nga indiwaat verbe bi do. I did not do mooy man defuma. Léegi nga bëgg a conjuguer beneen verbe au passé à la forme négative, da ngay utiliser waat to do, mais bi yoon did lay doon. I did not see you, gisuma la. I did not hear you, dégguma la woon. I did not talk to you, di yow laa doon waxal. Léegi nga bëgg a def forme interrogative ak to do ci présent, da ngay jiital do wala does bu dee troisième personne du singulier la, nga soog a indi sujet bi, après verbe bu ci topp mu ñëw. Su ma la bëggee laaj ndax da ngay dem école, dam lay ne do you go to school? Nga ne yes, I do. Lu tax nga utiliser waat do? Ndax do la ñu utiliser comme auxiliaire. Bu la neexee nga ne yes, I go to school, mais booy ne yes, I do, tontu nga tontu bu gàtt te leer. Nga bëgg ko utiliser au passé, nga poser question, da ngay jiital did. Soo bëggee wax nit ki ndaxam lekk nga, did you eat? Ndaxam lekkoon nga, did you eat? Mu ne la yes, I did, wala mu ne la yes, I ate. Ndax to eat boo koy conjuguer au passé dafay nekk ate. Ñu bàyyi loolu d'abord, yegguñ ci loolu noonu. Donc war naa leen ni ñuy poser question ak did ci présent ak ci passé. Léegi dafa am lu ñuy woowee question interronégative. Interronégative mooy maanaam da ngay poser question, waaye tamit question bu négative lay doon. Su ma la ne didn't you see, ndaxam gisoo woon? Didn't you see me? Ndaxam gisoo ma woon? Nga ne no, I did not, déedéet, gisuma la woon. Yes, I did see, gisoon naa la. Donc loolu forme mooy question interronégative. Léegi soo bëggee conjuguer to do au futur, futur dafa am auxiliaire ba pare, mooy li nga xamante ne xewagul wala ci kanam lay xew wala suba lay xew wala déwén lay xew. Da nga jiital will wala shall, après to do daal di ñëw. Donc soo bëggee wax nit ki ndax lii di nga ko def, loo koy wax? Will you do this? Ndax xam lii di nga ko def. Will you do this? Will you do that?
Will you go to school? Ndax xam di nga dem école? Will you go with me? Ndax xam di nga ànd ak man? Will you tell me? Ndax xam di nga ma wax? Léegi su fekkee to do ngay utiliser, da ngay jiital will, do daal di ñëw. Donc will you do your chores? Ndax xam di nga def say liggéey kër? Will you do your homework? Ndax xam di nga def say liggéey kër? Will you do your job? Ndax xam di nga def sa liggéey? Fii booy tontu, doo wax "Yes, I do", mais "Yes, I will" ngay wax, wala nga ne "Yes, I will do", "No, I won't do". Donc foofu leer na ni ñuy utiliser to do au passé, au présent ak au futur. Léegi nan la ñuy utiliser to do au present perfect? Donc soo bëggee wax def naa, benn yoon nga ko mës a def ci sa àdduna, wala def nga ko ñaari yoon, wala léegi nga ko paree def, wala defagoo ko, ci contexte yooyu noonu ngay utiliser le present perfect. I have done this for the first time. Donc li mooy la première fois, li mooy yoon bu njëkk ma koy def. Par exemple nga ne "This is the first time I have done my chores on time." Donc li mooy yoon bu njëkk, c'est la première fois que je fais mes travaux domestiques à l'heure, maanaam moo koy teel a def. On est d'accord? Donc loolu mooy present perfect. Present perfect, auxiliaire bi to have la. Loolu waral ngay dégg parfois ñu ne "No, I haven't", "Yes, I have". Donc loolu noonu du present simple, mais present perfect la. Present perfect, da ngay utiliser auxiliaire to have, après nga daal di indi verbe bi comme forme participe passé. Donc fii participe passé bi, c'est done. On est d'accord? Participe passé du verbe to do, c'est done. I have done, j'ai fait. I haven't done yet, je n'ai pas encore fait. Je viens de faire, maa ngi soog a def. I have just done, def naa ba pare. I have already done. Donc I have already done, def naa ba pare. I haven't done yet, defaguma. I have just done, maa ngi koy soog a def. Maanaam liggéey bi, this is the first time I have done this job. This is the first time I have done this activity. Activité bi wala liggéey bi, li mooy première fois ma koy def. Su bëggee wax li mooy deuxième fois, nga ne "This is the second time." Su bëggee wax li mooy ñetteel yoon bi, "This is the third time." Soo ko boo bëggee wax def naa ko ay yoon yu bëre, I have done this for multiple times. Alors tey lii la leen indiloon ak utilisation du verbe to do au présent, au passé, au futur, à la forme négative et à la forme interrogative. J'espère que cours bi dina leen amal njëriñ. Am naa ci njort bu rafet. Donc di leen jox dig daje ba beneen yoon ak beneen vidéo, incha Allah. Bu leen fàttee abonné wu ci chaîne bi, partager vidéo yi ba pare, like ba pare, bàyyi seen commentaire, ndax loolu moom mooy tax su may defaat yeneen vidéo ma ciy bàyyi xel di ko gën a améliorer. Alright, see you next. Talk to you soon. Bye bye, tata for now.